Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkk yéenekaay yi tey vendredi di 16 septembre 2022. Dañ koy tàmbaleek yéenekaay bii di Enquête. Ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk màggaluk Tuuba gu ren gi. Ñu ne nag macha Allah, nit ñi bëri woon nañu loolu, ko si nekkit di wane sa bëgg ak sa xër ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Touba. Ñu ne wante nag ca geneen wet ga am na nag mbir yu xaw a métti, lu ci mel ni accident yi nga xam ne lu toll si 20 nit wala lu ko ëpp faatu nañ ci, wante itam ñàkkum ndox ak yeneen i jafe-jafe yoo xam ne nemmeeku woon nañ ko fa. Ñëwaat nañ itam ci mbir mu doy waar mu xew démb fële ca marché Gueule Tapée bu Parcelles Assainies. Ñu ne nag ab dal moo fa daanu ba sax lu toll si ñaari nit ñàkk ci seen bakkan, mu am ñu am ay gaañu gaañu, am ñoo xam ne sax ñu ngi leen doon seet ci biir yàqu-yàqu yi. Laas yéene kay ñëwaat nañ ba léegi li nga xam ne moom mooy bilan provisoire bu màggal Touba ci li nga xam ne nag moom mooy yoon yi. Ñu ne nag 20 nit ñàkkagum nañ seen bakkan. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne daal moom mooy màggal geek nañu ko doxalee, ñu ci doon fàttali ko nag demuk exil bu Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ñëwaat ci imam Dicko mi nga xam ne moom nag nee na dafa bëgg ki nga xam ne moom mooy Serigne Touba ci xolam. Ñëwaat nañ ba léegi ci li nga xam ne moom mooy Aminata Touré ak ab lettre boo xam ne ñu ne bind na ko njiitu réew mi. Ñu ne moom nag mu ngi cay daal xamle ne dafa gis ne daal fi mu nekk nii ay ñu ngay doxal ay mbir yoo xam ne daal dañ ko moom bëgg a daal néewal doole. L'Observateur L'Obs ñëwaat ba léegi ci 128e édition bu màggal Touba. Ñu ne nag mbir mi donte neexoon na lool, bëri nit macha Allah, wante nag am na it yeneeni jafe-jafe yoo xam ne nemmeeku nañ fa, lu si mel ni taw yi, ndox ya taaya ak it ndox moo xam ne kon ñàkkoon na fa, wante itam accident yi nga xam ne kon ay nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñu ñëwaat itam ba léegi ci diggante Aminata Touré ak kii di Macky Sall. Ñëwaat nag ci seenu ko ànd ba ñu àndee si politique kon ak léegi, wante itam mbir ma nga xam ne moo xew démb ca marché Gueule Tapée, muy ab dal bu daanoonu ba ñaar nit ñàkk ca seen bakkan. Vox Pop ñëwaat ba léegi ci màggalug Touba. Ñu ne nag booy xool ren sax ci la ëpp nit. Kon nit ñi nga xam ne kon jóg nañ utali Touba, ñu ne ren la ëppati. Wante itam ñëwaat nañ ci bilangu accident yi fa am. Ñu ne daal ba démb compté nañ lu toll si 21 nit yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci accident yoo xam ne ñu ngi am kon ci yoonu Touba gi. Ñëwaat nañ ba léegi ci ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi Macky Sall. Ñu ne fi mu nekk nii nag moom daal mu ngay wax ak waa Benno Bokk Yaakaar ngir daal ñu taxaw temm jàmmarloog li nga xam ne moom mooy opposition bi. Réew mi quotidien ñëwaat ba léegi si màggaluk Touba bu 2022. Ñoom sax booy xool nee nañ lu ëpp 3 500 000 ci ay doomu aadama teewoon nañ fa. Wante itam ñëwaat nañ ci li nga xam ne moom mooy wàllum koom bi nga xam ne da ciy am solo lool. Ñu ne sax lu toll ci 200 milliards ci daal ay chiffre d'affaires booy xool am na ci màggaluk ren gi. Source A ñëw li nga xam ne ba léegi moom mooy màggal bi. Ñëwaat nag ci organisation ba nga xam ne gis nañ ne kon amoon na solo, wante itam ñëwaat nañ ci métti métti yi nga xam ne am na ca, lu ci mel ni kon accident yeeg nit ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Ba léegi waa Source A def ab taxaw seetlu ci ki nga xam ne moom mooy Soxna Ba, di ki nga xam ne kon moom moo gën a néewle ay at ci député yu 14e législature bi. Le Quotidien yéen kay ñëwaat nag ci njiitu réew mi Macky Sall ak li mu war a tabb premier ministre ak li nga xam ne moom mooy gouvernement bu bees bi. Ñu ne nag kon suba la war a amal li ni mel, te sax nee na bu ca noppee ci dimanche bi dina tukki dem fële ca New York. Les Échos yéen kaay dañoo ñëwaat ba léegi si njiitu réew mi Macky Sall. Ñu ne nag moom dina fal li nga xam ne mooy gouvernement bu bees bi ba suba ci samedi ji, te bu paree nag dina dem Londres, dem itam fa nga xam ne Moom mooy New York. Ñu ne nag dafa war a fekkee li nga xam ne moom mooy dëjuk kii nekkoon reine Elisabeth ak itam AG bu Nations Unies. Ñëwaat nañ ci 128e édition bu màggal bu Touba. Ñu ne nag Touba feesoon na dell ak i nit, wante itam lu toll ci 21 nit ñàkk nañ seen bakkan ci accident yi nga xam ne am na si yoonu màggal gi. Sud Quotidien ñëwaat ci Assemblée nationale ak daal Aminata Touré lim mer ba futu gannaaw bi nga xamee ne njiitu réew mi da ko faane ñukk kon dem tànn Amadou Mame Diop. Ñu samp laaj nag ba xam ana mbir ya fan lay mujjee. Walf Quotidien ñëw ba léegi ci Aminata Touré ak xeex bi nga xam ne ñu ne mu ngi koy xeex troisième mandat. Ñu ne fi mu nekk nii nag accéléré na li nga xam ne kon moom mooy cadence ba, maanaam ngay gaawal daal mbir ya. Ñëwaat nañ itam ci dundu gu métti gi ak màggalu Touba ak famille yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ca Touba di dalal nit ñi, jafe-jafe yi nga xam ne kon dinañ koy jànkonteel. Bés bi le jour ñëwaat nañ ci ab réunion boo xam ne kon leader Benno Bokk Yaakaar yi ñoo ko amal ci li nga xam ne moom mooy liñ nemmeekoon ci Assemblée nationale. Ñu ne nag njiitu réew mi Macky Sall sax yëkkati na kaddu jëmale ci opposition boobu daal, mu jàpp ne ñoo xam ne ñu matul lañ, ay nit yu matadi lañ. Wante itam nee na groupe Benno Bokk Yaakaar avertir nañ leen ngir nag ñu jël seeni responsabilité. Stade yéen kay ñëw nag ci li nga xam ne moom mooy préparation bi équipe nationale di préparer lii di Coupe du monde. Ñu war a amal nag ñaari match amical ci diggante ñun ak Bolivie ak Iran. Ñu ne nag fi mu nekk nii nag am na ay joueurs yoo xam ne sax am nañ ay gaañu gaañu, ñii seen temps de jeu bëriwul, ak ñoo xam ne sax nekkuñu ci forme. Loolu ndax tax ba ñu am ak njaqaare kon ci match de préparation yooyu la, wante itam ci mondial bi nga xam ne moom la ñu jëm. Lii la ñu doon tey ci li gën a fës xëtu njëkk yéen kaay yi. Di leen jox dig daje altine. Jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Màkkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.